Non, salle bi sama salle la, parce que tey Mansour li nekk ci ñun te yaakaar naa moo ko def ci man, parce que jamono Touba Diamaguène ba léegi dara ñaawul. Ñu may xëy di ma gën a bëgg rek di nuyuwaat Touba Diamaguène yëpp, ñëpp ku fa képp ku mos a jaar Touba Diamaguène maa ngi lay bëgg lu bari, di la ñaanal jàmm ju bari. Mansour sama grand, sama xarit la. Tey jii leen ciy kontaan bu baax a baax a baax. Tey jii amaana tey jii moo na ko def keneen wala mu tuddee ko keneen, mais tey jii mu xool ne kii kat sama rakk la, maa ko li mu doon maa ko def. Tey jii mu ñëw gën ma dooleel, gën ma ñaaxaat, gën ma wax pour ma góorgóorluwaat. Kon loolu di ko sant daal, di ko gërëm bu baax, di ko ñaanal nag lii dem ba nekk ay këri kër, wala ay salle, ay këri kër laa la wax, mu dem ba am ko, parce que moom borom baax la waaw.
Waaw, salle bi xam nga tamit man maa ko ubbi fii quoi. Salle bi ma gis comme koñ bi ñoo xaw a manqué lii quoi. Dañ doon dem ba ay Sicap Mbao, di dem ba ay Fass Mbao, dem ba ay Diacksao di entraîner quoi. Ah, te man bi may bëre jamono yooyu salle amu fi woon quoi. Dem naa ba bàyyi tamit, sama rêve tamit lii la woon quoi, jéem a taxawal salle pour koñ bi ñëpp, mbër yi fi nekk ak jeunes yi fi nekk yëpp, pour ñu mën a ñëw di entraîner fii quoi. Waaw, mu jege leen te kanta dañ doon génn di dem ci yeneen salle di fay ay 500, ay 1000 francs, ay 300. Ñun ñu ñëw indi fi matériel yi salle yooyu yëpp am, ñu jéem koo am fii, wàññi prix bi ba nga xamante ni banlieue bi ñi nga xam seen loxo demeewul noonu, prix bi du gaañ kenn, te boo fi ñëwee di nga liggéey li nga xamante ni yeneen salle yi nekk ci yeneen gox yi, xam nga li nga fa mën a liggéey, boo ñëwee fii tam di nga ko mën a liggéey quoi. Waaw, affaire bi loolu la woon quoi. Waaw, li mu leen di lancer mooy tamit xam nga Farouz sama rakk la, sama lépp la quoi. Li tax ma tuddee ko salle bi, dafa am cër bu mu amoon ci man bi may bëre, bi ko magam bi di indi sama écurie, suñ écurie suñ loxo la ko tegoon. Ñun tam ñu dem ba ci biir am ay ndog-ndog yoo xam dal nañu suñ carrière, xam nga ba suñ carrière mënatu la dem. Moom suñ rakk la, suñ lépp la, ñu bëgg a ñëw pour jàppale ko, gën koo pousser. Ndax am na écurie yu koñ yu bëri dañoo am ay salle yoo xam ne dañ ko tuddee seeni mbër, comme ay Eumeu Sène, ay Balla Gaye, ay Ama Baldé, ay Siteu, te moom moo nekk ci gox bi fii, dëkk ci koñ bi, te salle bi xam nga ci koñ bi la dëkk. Léegi man tam ma ne pourquoi waruma mën a jël salle bi tuddee ko ko comme yeneen mbër yi ni ñu am yeneen salle affaire yooyu, moom tam mu am salle boo xamante ni du koy tuddee. Ma waxtaanee ak moom tamit, oyofal na ma affaire yi ba affaire yi instant bi liñ amagum nii, Yàlla ak moom ak grand Mbodj coach bi tamit, moom moo tax ba ñu gën a am li ñu am nii quoi ci salle bi tey.
Asalaamaaleykum, tur bi?
Madame Wat.
Madame, na nga gisee salle bi nga xam ibbi nañ ko fii si koñ bi?
Waaw, macha Allah, xanaa kontaan si lii moom ab innovation bu rafet la. Kontaan nañ ci initiative bi, rafet na. Waaw, maa ngi conseiller xale yi ak jeunes yi ñëw fii di entraîner wu, parce que ça fait partie de la vie. Santé moom sport da koy yokk. Kontaan naa si trop vraiment, wax dëgg Yàlla.
Ba message ngay lancé waa koñ bi?
Waaw, waa koñ bi nañu ñëw ñu découvrir salle bi, ñu xam ne ñoom ñoo ko moom. Waa koñ bi ñoo moom salle bi, ñoom lañ ko fi defaral, ñoom ñoo ko moom. Nañu ñëw ñu découvrir salle bi, ñëw di entraîner wu daal. Waaw, vraiment macha Allah, kontaan naa si initiative.
Jërëjëf madame.
Waaw, man de El Hadj Omar Tall laa tudd.
El Hadj Omar, naka nga gisee salle bi nga xam ibbi nañ ko fi?
Ah waaw, alhamdulilah rabbil alamin, ñu ngi sant Yàlla bu baax, di julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, di jaajëfal Sora, muy sunu xarit bu yàgg, di sunu mbokk taalibe teg ci, di nit ku yaru, ku baax. Addunaam yëpp sport la ko def. Kon su investir ci sport, gàcce ngalaama lañ koy wax. Te salle boo gisee vraiment salle de renommée la, te génération bu mu nekk génération bu baax la. Salle de quatrième génération lañ gis, mu tuddee ko nag doomu ndeyam Farouz de champion ci làmb ji. Kon duñ koy wax lu dul di ko wax alhamdulilah rabbil alamin, di ko ñaanal rek Yàlla si Yàlla suñu borom gën ko defal ci ndam. Lépp lu mu si bëgg rek Yàlla na ko si Yàlla defal daal, mu am réussite totale. Waaw, di wax rek alhamdulilah, kontaan nañ daal bu baax, kontaan nañ bu baax. Xam naa wax jërul guddal, loolu rek lañ ci am luñ ci wax. Mais Sora jàmbaar la, jàmbaar fàkk tëdd la, sportif la. Sportif nag bu investir waatee ci sport, doo def lu sant ko rek, gërëm ko, xam ne li def na li ko war. Waaw, loolu rek moo ko def. Lépp lu mu ci bëgg daal Yàlla defal ko ko ci, may ko ci ndam lu yaatoo yaatu, incha allahu rabbuna. Jaa ngeen.
Ban message ngay lancé waa koñ bi ci salle bi?
Waaw, waa koñ bi li ñu leen di lancé rek mooy sportif yi nañ génn, jeunes yi nañ génn, gën a defaraat yaram bi, defaraat taxawaay yi. Bu ko defee ñu xam ne li leen jafe woon sori leen torop, Waaw, Mansour indil na leen ko seen koñ, ne leen léegi nag bu dee sport rek ngeen bëgg, salle bi boo xamante ne am ay matériel yu ma sëkk ñoo fi ñëw. Kon waa koñ mi ànd ak yar ak teggin rek, préparé waat bu baax a baax, ñëw defaraat yaram yi. Waaw, loolu rek lañ leen di wax.
Maaleykum.
Maaleykum salaam.
Tur bi?
Mbay Gaas.
Mbay, na nga gisee salle bi nga xamante ni Sora ibbi na ko fi si koñ bi?
Waaw, salle bi ni ko gisee mooy di ko rafetlu rek, di ko rafetlu bu baax, ndax Sora ñoo nekk fee di santé polyvalent di Médina Fass Mbao, muy suñu xarit, Yàlla boole ñu. Bu ñu xëyee ñu dégg ñu ne Sora dafa investir ci alalam ci salle de musculation, loolu nekkul lu ñuy bett. Da ko xam Sora, xam ko ci sport, xam ko kuy jox sport ak xam ko ci koo xam ne wax dëgg fa Yàlla lu mu xam ci sport bari na. Kon bu investir lu mel ne salle de musculation, lépp dara waruñu lu ñun waa Diamaguène Sicap Mbao, ñun waa commune bi ñu jàppale ko ci loolu, ndax loolu la xam. Waaw, mu nekk loo xam ne nag dañuy ñaan waa commune bi, waa koñ bi ñëpp ànd ak moom, dooleel ko, jàppale ko ci li nga xam ne moom la investir, muy lu mu xam, suñu borom teg ko ci loxo ba lu mu ci séntu mu am ci lu kawe njortam. Wax dëgg fa Yàlla, waaw.
Jërëjëf.
Jaajëf, kontaan naa leen di ñaan waa El Vision nga yàgg fi loolu yéen te ànd ak wër, te xam ne yéen El Vision ak Mbaye Gass mu Kaboro loolu yàgg la. Waaw, Yàlla ma boole yéen daal sa kaw sa kanam rek ci lu baax. Jaajëf.
Salaamaaleykum sëñ.
Maaleykum salaam.
Tur bi?
Boy Sila.
Boy Sila, naka nga gisee salle bi nga xamante ni ibbi nañ ko fii si koñ bi?
Waaw, salle bi ko ubbi tamit nekk suñu grand di Mansour. Lii rek dañoon jéggaane dem yeneen salle. Tey fu ñu amee salle suñu koñ dañuy toog ci mun a dóor, xam nga, préparer suñuy combat, suñu lépp. Même fu ñu amul combat tamit nekk si di préparer quoi. Instant yi dañoo ne si combat sax day neex sax ñu waajal ko quoi laay.
Léegi ban message ngay lancé ñi nga xamante ñoo nekk si koñ bi ak fi nga xamante ni fii la salle bi nekk, ban message nga leen lancé?
Non, ñoom ñëpp lay ñëw, mbër yëpp naa leen woo incha allah rabbi. Waa écurie Bosco Sow, waa Diamaguène Sicap Mbao, ñëpp naa leen woo ñu ñëw salle bi. Xam ne salle bi ku nekk sunu grand la, sunu lépp la. Te koñ bi fu ngay dem di jéggaane feneen, ñëw sa koñ am ko fa moo gën quoi. Waaw, te fii tamit di tuddee ko tamit ah Feu Rouge, sunu grand, sunu lépp, moom fu mu ñu woo dañuy ñëw. Kon salle bi incha allah nañ si nekk di si liggéey, def si lépp lu ñu war a def incha allah rabbi.
Bas Géwël, noo gisee salle bi nga xamante ibbi nañ ko?
Waaw, salle bi xanaa sunu xarit, sunu doomu ndey Soro Malick moom bu tijjee lu mel nii, yaakaar naa ni ku ne war na cee mën a gis sa bopp, ndax jeunes yi dañoo soxla toll lu mel nii. Ndax nag kenn ngi ne xam nga fooru sama rak koy tëggal di kutaay. Kon lii sunu arrangement la, ñu ñëpp damaa bëgg ñëpp jàpp ci, ndax nag dëgg neexul. Ok, Soro moom.
Ban message ngay lancé jeunes yi nga xamante ñoo nekk si quartier bi ak ndaw ñu bëggee sport?
Waaw, képp ku bëgg sport rek, fii moom boo fi ñëwee moom mooy loolu, lépp a ngi fi. Franchement na ci gars yi jàpp rek ñëw. Salle bu bees nag, na ci ñëpp ñëpp jàpp.
Modou Yaama la.
Na nga def?
Waaw, maa ngi sant bu baax.
Naka nga gisee salle bi nga xamante ni ibbi nañ ko fii si koñ bi?
Waaw, di ci kontaan bu baax a baax a baax, parce que dañ doon dem yeneen koñ yi di ko def, buñ ko gisee suñ ko kon dañ ciy kontaan bu baax a baax. Di ci sant nga xam ne moo ko defar muy Maodo Diouf, Mansour Diouf, di ci kontaan bu baax a baax ci li nga xam ne initié na ko fii suñ koñ quoi. Parce que ñun ñëpp sport la ñuy def, ku bëriwul yaa ngi football wala yaa ngi defar sa yaram. Bon, comme que lii nag bu ñu ko gisee daf ñu koy gën a yombal quoi. Ñu ngi ko ci sant bu baax a baax, maam di ci kontaan bu baax a baax a baax daal.
Ban message ngay lancé jeunes yi nekk ci koñ bi?
Waaw, na ñëw entraîner, na ñëw entraîner, xam nga, ànd ak discipline, parce que fii moom yaakaar naa bu ñu ko defee pour ñëpp ñuy entraîner la, mbëri nañ ciy gis seen bopp, joueur yi gis seen bopp, koo xam ne du joueur du mbër tamit mën nga gis sa bopp, parce que sport ñëpp la war na, ñëpp a war a sport quoi. Ok.
Maaleykum salaam.
Tur bi?
Iba Ndiaye.
Iba Ndiaye, naka nga gisee salle bi nga xamante ni ibbi nañ ko fii ci koñ?
Salle bi day wax dëgg Yàlla ñoo ngi ñaan Yàlla rek am wér gu ñu fi ñëwee, ndax lii moom defe naa ne senet bu nekk war ngaa mën a am ca sa koñ lu mel nii, ndax lii baax na ci réew, développement ci ndaw, développement ci mag, ndax lu mel nii dina yokk wér, dina yokk xamante, ndax ñi fi daje ñépp kenn ci sa bokkut ak sa morom kër goo jóge. Kon loolu mooy jëkk a doon lu baax ci doomu aadama, ndax ay xale bu ñu dee daje ci benn milieu di fa fo, defe naa ne lii ab xamante bu yaatu lay indi, di defar sa yaram, boole kook bëgg sa réew, parce que lii dañuy ñaan Yàlla mu yokku ba bis bu ngeen fii delseeti fekk ko mu doon Loo xamante ne lii lu romb lu koy sunu njort la, ndax lii man de mag laa, waaye kontaan naa ci torop, ndax léeg-léeg ma jaar fi defar sama yaram, su ma demee ba tëdd bu ma noppaloo dinaa xam lan la fee ni mu lim ma jariñ, parce que itam yaram warut a toog rek ne nem, yaram dafa war di yëngu ci yenn côté yi, te lii defe naa lii defar wér gu yaram, loolu baax na ci mu réew. Yéen ñi nga xam ne nag yéen a fi ñëw tey di doxal lii itam, maa leen di ñaanal seen place fa ngeen nekk, yal na ko Yàlla def xiiwal, def yokkute gu ànd ak dal. Ki nga xam ne nag mooy sunu jarbaat def fi lii, dañu koy ñaanal ci kàttanu Yàlla, yal na fekke lépp, Yàlla bu ko ci dara ump, te mu fekk nu fi nun ñëpp, xale yu ndaw yi ñëpp dañuy ñaan Yàlla ñu màgg ñoom it bay ñëw fii di entraîner, di defar seen yaram, ah di mu di yokkute ci ñun ñëpp. Ñoo ngi leen di ñaanal, di leen gërëm, di leen xamal ne daal lii daal man wax dëgg Yàlla jàmm ak salaam rek laa ci gis. Defar sa yaram daal jàmm ak salaam dong la. Yal na nu Yàlla boole jàmm. Jërë ngeen jëf, merci beaucoup.
Maaleykum salaam.
Tur bi?
Calan Sène. 5 5 Ibrahima Dieye Kawe Awa Diagne.
Ok, naka nga gisee salle bi nga xamante ni tijji nañ ko fii tey?
Waaw, non, affaire bi moom franchement parler, man bi ko soo xalaatee dama ci am mbégte, ndax xale bu amee jom, xale bu amee jom nekk ci dara, nga koy encouragé, parce que lii yombul. Waaw, bu doon tëdd di nelaw du am lii. Waaw, nit ki ne moom da nga koy ñaanal Yàlla yokk affaire yi, saawaan baawaan, seytaane bañ ci dugg, dara bañ see dugg, ndax Zoro moom dafa ne xale bu am jom, am ambition quoi, parce que li ambition la. Waaw, mën na def comme gars yi rek, jàpp njàmburam, nekk ci li mu ne, mais nee nañ sport mooy premier médicament. Nga ñëw ci koñ def ko fii, ñëpp ci war a jàpp mu jëm kanam, parce que li yombul. Parce que gis nañ fi champion muy Farouz, te loolu beneen affaire la. Waaw, Farouz a ngi fi, sama gars yaa ngi fi, ñoom Mamor, xam nga, ñoom Taal, ñoom Mbaye Gaz, ñëpp a ngi fi, xam nga, mu nekk affaire bu nice. Ñoom El Hadj Lo El Vision ñëw nañ, moom tamit ku baax la, xam nga, nekk ku baax El Hadj Lo. Waaw, di dimbali doomu aadama yi, di def lu ne. Ñu ngi koy ñaanal moom Yàlla yokk ay xéewalam, di ñaanal zone centre bii mu dem ba nekk ay centre yu baree baree bari. Yàlla defal ko jàmm ak njabootam ak famille bi yëpp. Wasalaam.
Jërëjëf.